Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiisul yawm, muy xadiisu bés bi. Mbokk yi, xadiisu bés bi li muy waxtaane mi ngi jëm ci wàllu yar ab dawkat. Mbokk yi, ab dawkat ci ñi nga xam ne baat bi riir na leen mooy li ñuy tuddee xaj. Xaj muy le chien, chien. Kon ana lan la lislaam wax ci yar ab dawkat mu di ab xaj? Yar xaj ndax dagan na wala daganul, wala am na kaayu muy dagane ak kaayu muy xaraame? Waaw, yar xaj ndax dagan na wala daganul, wala ndax daa am fu muy dagane ak daa am fu muy xaraame? Mbokk yi, suñu jàngatee xadiis bii di bëgg a ñëw dina leer ci ñun insha allahu rabbi. Mbokk yi, ñu ñëw ci liir xadiis bi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man amsaka kalban fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qiraatun illa kalba xarsin aw maashiya. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man amsaka kalban, képp ku téye ab xaj di ko yar, fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qiraatun. Xaj boobu muy yar day na jàpp ne yar gim koy yar wàññeent la koy jural, waaye du koy jural ak ndollent. Ndax lan? Moom mi yar ab xaj na yëg ne bis bu Yàlla sàkk, Yàlla dina wàññi ci tuyaabaam li ñu tudde qiraat. Bis bu Yàlla sàkk daal, Yàlla dina dagg dara ci tuyaabaam. Aha, kon yar ab xaj day waral kiy yar xaj bi di julli, wala muy woor, wala muy jàng alquran, wala muy saraxe, wala muy natt azaka, wala muy jokk mbokk, di séentu Yàlla fay ko ci tuyaaba ju rëy, far Yàlla wàññi tuyaaba ja, Yàlla dagg tuyaaba ja. Ngir lan? Yar gi muy yar xaj bi, yar gi muy yar xaj bi. Mbokk yi, léeg-léeg ci arène bi mbër yi bëre, nga gis ci koo xam ne dañ koo fay cachet wu 60 millions wala 80 millions wala 100 millions wala lu ko ëpp wala lu ko yées, nga xëy xëy dégg ñu ne dagg nañ ko 3 millions, mbër sàngam dagg nañ ko 5 millions, mbër sàngam dagg nañ ko 10 millions. Ndax lan? Heure bi dafa jot ñu woo ko te ñëwut, wala ay supporteram dañ doon xeex, wala dañ fa doon indi violence wala yu mel noonu. Kon noonu nga xam ne mbër mi bëre day violer lenn ci luwaa yi, ñu teg ko amende, dagg dara ci cachet, ndeke kiy jaamu Yàlla itam léeg-léeg loolu mën na koo dal, ñu dagg cachet, te loolu yar xaj da koy waral. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: man amsaka kalban fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qiraatun. Képp ku yar ab xaj na jàpp ne bés bu Yàlla sàkk la mu yendoo def ci tuyaaba, la mu yendoo def ci lu baax ci bés ba yépp, tuyaaba ja ko ca Yàlla war a fay, Yàlla du ko fay lépp ba mu mat, waaye faaw mu am lum ca wàññi, faaw mu am lum ca dagg. Waaw, loolu ndax yar xaj yépp moo koy waral?
Wala daa am xaj yu islaam daganal yoo xam ne yooyu ku ko yar kenn du dagg sa cachet, am yu mu xaraamal yoo xam ne ku ko yar mooy waral ñu dagg sa cachet. Loolu itam ngir mu leer nañu continuer xadiis bi. Dane illaa kalba xarsin aw maashiya, ba mu des ñaari xaj yi. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne xaj buy garde ay tool, wala xaj bi sàmmkat bi di àndal mu koy sàmmal ay gëléemam wala ay nagam wala ay xaram wala ay bëyam wala jur gu mën a doon. Waaw, kon yar xaj daal règle bi mooy dafa xaraam, règle bi mooy dafa xaraam. Képp ku koy yar bis bu set Yàlla dina dagg dara ci ay tuyaabaam. Waaye nag règle bi am na exception, muy lan? Am na xaj yoo xam ne ku koy yar bàkkaar nekku ci, kenn du dagg sa tuyaaba. Muy lan? Xaj bi nga xam ne danga am sa toolu gerte wala sa toolu dugub wala sa toolu xaal wala sa toolu pulloox muy ñàmbi wala mañok wala sa toolu mboq, nga bañ ku la fa wuutu di fa sàcc, nga yeew ca tool ba ab xaj muy garde tool ba, kooka xaraamul, dagan na te kenn du ca dagg sa tuyaaba. Ak lan? Xaj bi sàmmkat bi di wut mu koy gardeel ay xaram wala nagam wala bëyam wala gëléemam, yooyu dagan na. Mbokk yi, ba léegi bu ñu continuer, mu ne qaala bnu Sirin wa Abu Salih an Abi Hurayrata an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam illa kalba ganamin aw xarsin aw soydin. Ku ñu wax Ibnu Sirin ak Abu Salih jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne képp kuy yar ab xaj daal na jàpp ne mi ngi def lu xaraam loo xam ne da koy jural ñu koy dagg ay tuyaabaam, ñuy wàññi tuyaaba jiñ ko naroona fay ci jëfam yu baax. Mu ne ba mu des ñetti xaj yi nag, ñetti xaj yi de bokkuñu ci yooyu moom ku koy yar bàkkaar nekku ci, araamul te kenn du ci dagg sa tuyaaba. Ñu ne ko ñetti xaj yooyu ban ak ban la? Mu ne xaj bi sàmm ak jur, xaj bi sàmmkat bi wut mu koy sàmmal ay nagam wala xaram wala bëyam wala jur gu mën a doon. Ñu ne ko waa boobu de leer na. Bu ñaareel bi mooy ban? Mu ne bu ñaareel bi mooy xaj bi baykat bi wut yeew ko ci toolu xaalam wala toolu ñàmbeem wala toolu dugubam wala toolu gerteem wala toolu mboqam, mu ko koy sàmmal ba saa yu fa sàcc naree dugg rek xaj ba yuuxu, mu yëg ne sàcc ngi bëgg a dugg. Xaj boobu moom araamul, du waral ñu dagg kenn wala ñuy wàññi kenn ay tuyaabaam. Ñetteelu xaj bi mooy xaj bi rëbbkat bi yor, rëbbkat kiy rëbb ci àll bi, waaw, di rëbb ay kéwél ak di rëbb ay cokkeer ak yu mel noonu. Xam nga léeg-léeg ngay rëbb ànd ak xaj, léeg-léeg xaj bi dina gis benn cokkeer rek dàq ko jàppal la ko, léeg-léeg mu gis jaar dàq ko jàppal la ko, wala yeneen ak yeneen. Xaj boobu nga xam ne nag rëbbkat bi moo ko wut, mu koy gunge di ànd ak moom di rëbb, boobu itam dara nekku ci, xaraamul, xaraamul. Kon ñetti xaj yi daal islaam maye na ko. Waaw, muy xaj bi nga xam ne sàmmkat bi da ko wut mu koy sàmmal ak juram, wala xaj bi garde tool, wala xaj bi gunge rëbbkat bi di ko songal la mu bëgg a rëbb te mënu koo jot ndax xaj baa ko gën a gaaw. Waaw, mu ne wa qaala Abu Xaazim an Abi Hurayra an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam kalba soydin aw maashiya, saxiixul Buxaari. Mu ne ku mel ne Abu Xaazim am na lu mu wax jële ko ci Abi Hurayra, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ci wàllu yar xaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane kalba soydin aw maashiya. Waaw, maanaam daal islaam araamal na ku yar xaj. Képp ku yar xaj yaa ngi def lu xaraam.
Yaa ngi def loo xam ne bàkkaar bu rëy ci nekk, yaa ngi def loo xam ne day tax ñuy dagg sa tuyaaba di ko wàññi, ba mu des xaj buy garde, xaj buy rëbbi, xaj bi nga àndal di rëbbi, mu lay dàqal rab wi nga soxla di la ko jàppal, ak xaj bi garde tool. Waaw, kon loolu mi ngi ci Saxiixul Buxaari yi, xadis yi mi ngi ci Saxiixul Buxaari yi. Mbokk yi, li ñu soxla woon daal, xadis bi li muy gudd ak gudd ak version yu wuute yi daal, liñ ciy tënke daal mooy ndeke yar xaj bu ko ñett taxut a jóg dafa xaraam. Yar xaj dafa xaraam lu dul ne ñett yi, benn ci ñett yi moo ko tax a jóg. Bu njëkk bi mooy xaj bi nga xam ne sàmmkat bi da ko wut mu koy sàmmal ak juram, muy benn. Bu ñaareel bi mooy xaj bi nga xam ne baykat bi da ko wut mu koy gardeel toolam, muy ñaar. Bu ñetteel bi mooy xaj bi nga xam ne rëbbukat bi da koo wut, saa yuy dem ci àll ba di rëbbi ànd ak moom, su gisee rab woo xam ne moom rëbbukat bi, moom nit ki mënu koo dàq, mu bàyyi xaj bi, xaj bi dàqal ko ko, jàppal ko ko. Waaw, looloo tax dañ daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne dawkat ak boroom ay dawkat lañu, dawkat ak boroom ñaari dawkat lañ, muy xaj ak boroom ñaari xaj lañu. Mas naa leen a nettali ñu ne am na sëriñ bu baax daa romb ci benn buntu kër, ñu bind ca chien méchant, di wane ne kër gi daal am na xaj bu soxor bu fi nekk, kon mayuñu kenn mu am fi accès. Waaye nag bañ bindee chien méchant, dañ koo bind au singulier. Sëriñ ba ne fii de am na faute grammaticale. Ñu ne ko siñ bi, faute bi ban la? Mu ne chien méchant dañ ko waroon a bind au pluriel avec s, ndax ab xaj fu mu nekk rek, su fekkee sàmm ay tool taxu koo jóg, su fekkee garde ak jur taxu koo jóg, su fekkee gunge rëbbukat taxu koo jóg, kon xaj baa ka koy yar ñaari xaj lañu. Lu jara bàyyi xel la. Kon mbokk yi, soo bëggee sa tool am sécurité, mën ngaa wut ab xaj yeew ko ca tool ba. Soo bëggee sa jur am sécurité, mën ngaa wut ab xaj, yow sàmmkat bi, dugal ko ca nag ya wala xar ya wala bëy ya wala gëléem ya, ñu sàmmal la ko. Soo dee ab rëbbukat itam, mën ngaa wut ab xaj, booy rëbbi nga ànd ak moom mu lay jàppal. Waaye xaj yi nga xam ne dañ koo wut rek ngir garder kër ak di roy tubaab yi, xaj yooyu képp ku ko wut ak ku mën a doon nga di ko teg sa kër ngir roy tubaab yi rek, na jàpp ne loola du ndam, du yokkute, wàññeent dong moo ciy juddoo. Ndax lan? Li ngay julleeg li ngay woor ak li ngay saraxe, jàppal ne tuyaaba ja buñ la ci naroon a fay million, léegi ña ngi la ciy fay genn wàllu million, ña ngi la cay fay 100,000 wala 500 000. Loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Même sax dama naan xaj bi nga xam ne dañ koo wut ngir sàmm ay tool wala sàmm ak jur wala rëb bi, war nañoo fexe ba am fuñ ko tënk. Fexe bu dee day sàmm ak jur, nayam ca gétt ga te ñuy yar ko, yemale ko foo xam ne du nekk di wër. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne itam day am ak jur, ay bëy wala xar wala ay nag yu nekk biir këram, mu am xaj buy sàmm jur ga, waaye xaj ba duñ ko yemale. Léeg-léeg day wër di maraatu ndab yi, léeg-léeg mu dugal gémmiñam ci bool ba ñuy raxasoo, ndab la ñuy raxasoo ci bu ñuy añ wala reer, wala ndab lu ñuy lekk di ci añee ka reere, wala potu ndaaya, te duñ am farlu gu toll ne raxasaat boolu raxasu ba, wala boolu lekkukaay bi xaj bi lekke, wala potu ndaa ba. Waaye dañ koy jël rek defaat cam raxasu, wala raxas tuuti defaat ca añ, wala defaat ca pot ba ca ndaa la nit ka di ca naanaat, wala mu di ca lekkaat, wala mu di ca raxasaat, raxasuwaat, te muy lu dangereux. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab xaj saa yu lekkee ci ndab, ndab la xaj ba dugal gémmiñam lekk ca wala mu naan ca, bala caa nit a lekkaat wala mu naan ca, dañ koo war a raxas juróom-ñaari yoon. Dañ ko war a raxase ak juróom-ñaari ndox, raxas tuur, raxasaat tuur, raxasaat tuur ba muy juróom-ñaari yoon, sept fois. Te première fois bi muy raxas bu njëkk bi dafa war a ànd ak suuf. Jamono jooju suuf lañ xamoon, waaye bu dee ci jamono jii dañ naan day ànd ak saabu.
Wala mu ànd ak eau de javel, wala mu ànd ak yeneen xeet yooyu di setal. Waaw, ab xaj saa yu dugalee gémmiñam ci bool bi ñuy raxasoo, wala bool bi ñuy lekkee, bi nit ñiy lekkee, wala bool bi nit ñiy naane, wala ndab li nit ñiy naane, wala pot bi nit ñiy naane, fi xaj bi dugal gémmiñam, moo xam bool bi ñuy raxasoo la, wala bi ñuy lekk, wala pot bi ñuy naane, bala cee kenn raxasuwaat ci nit ñi, wala kenn lekk ci, wala kenn naan ca pot ba, dañ ko war a raxas 7 yoon, muy sept fois. Te sept fois yi, yoon bu njëkk bi daa war a ànd ak suuf. Suuf lañ xamoon bu njëkk, waaye bu dee tey dañ naan daa war a ànd ak saabu, wala daa war a ànd ak eau de javel, wala yooyu di setal. Loolu lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Xaj dafa dangereux. Jamono yële weesu daan naa gis feebar boo xam ne da daan dal ay ginaar, ginaar yi di faatu faatu gu bëree bëree bëri. Man nag xawma lu ko waral, waaye benn bis may dégg ñi nga xam ne ñoo ma gën a xam yarum ginaar, gën maa xam xaj ak danger bi ci nekk, ñuy waxtaan ba ne feebar bii di dal ginaar yi, di leen rey rey gu gaaw de, ci xaj lay jóge, xaja leen koy wàll, xaj moo leen di contaminer, moo leen di transmettre virus bi. Ma ne waaw, nu mu leen koy transmettre? Ñu ne waaw, daa am feebar buy dal xaj. Saa yu dalee ab xaj ba xaj ba lekk ci benn bool, lekk ci ñam, ñam wa des, wala mu naan ci ndox, ndox ma des, des woowee bu ca ginaar lekkee, bu dee ak lekk la, wala bu dee ak naan la, am ndox la, bu ca ginaar naanee, xaj bi da koy wàllu virus boobu, da koy wàllu feebar boobu wala jàngoro jooju, te kenn mënu koo faj, ginaar gi day dee, ginaar ga day dee. Te pourtant jàngoro jooja mën naa bañ a gaaw a rey xaj bi. Mbokk yi, loo xam ne nag bu dalee xaj, bu lekkee ciw ñam ba mu des, ginaar lekkaat ci, wala mu naan ci ndox ba mu des, ginaar naanaat ci, ginaar ga day feebar dee. Ah, lu mën a rey ginaar itam, bul xam nu muy def doomu aadama. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaye ñu bëree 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 dañuy am ak jur, sàmmkat yor ay nag wala xar wala bëy di yar xaj, waaye dañuy miinal xaj ba kër ga lool, muy wër. Waaw, léeg-léeg ñuy féexlu mu ñëw ba ci wetu ñuy féexlu, léeg-léeg ñuy añ mu ñëw ba ci wetu ñuy añ, léeg-léeg muy riisu. Rawatina nag li ma gën a mën a déranger mooy kër gu amub xaj. Fi mu ne boo nekkee gan ñëw fa, boo ragalee sax mën ngaa saalit. Boo amoon crise cardiaque wala nga am sa tension, sa tension mën naa monter, ndax da nga naan tëll ci kër ga wala nga jege kër ga, xaj ba commencé di bëw, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, ba boo ragalee sax mën ngaa dëppaat. Boo agsee ci kër ga nag, li muy njëkk a def mooy jóg di la riisu, di la fontu ngir bëgg laa xàmmee, xàmmee sa xet. Mën ngaa doon ku bëri kersa, da nga fay yuuxu ñu di la ko reetaane, wala nga daw fa, wala nga saalit fa. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Même xaj buy yar ak jur, buy sàmm ak jur, damaa jàpp ne mën nañ koo yemale ca jur ga. Bu jaree ñu yeew ko ca, ñu yeew ko ca. Bu jaree itam ñu di ko xamal, di ko dóor ba du ñëwati ci nit ña, yem ca jur ga, ñu def ko. Bu dee xaj la boo xam ne ay tool lay garder, mais ñu yeew ko ca tool ya, mu yem ca tool ya tey bañ a ñëw ci kër ga, ñu ko fay fekk ak lekkam ak naanam. Bu dee xaj buy rëbbi, bu rëbbiwul, bu ñëwee ca kër ga ñu yeew ko, bu rëbb jotee ñu yeewi ko mu dem. Waaye bàyyi xaj yi rek ñuy wër di wër di wër. Te xaj nag ak lu ñu ko dressé dressé, xam nga tubaab dafa mën a domte dara, da koy domte ba loola miin ko. Xaj lu ñu ko domte domte, lu ñu ko dressé dressé dressé, du tax mu yeewu. Bari na kër goo xam ne day amub xaj, xaj ba miin waa kër ga, miin boroom kër ga, miin soxna sa, miin doom ya, ñu xëy xëy rek mu màtt fa kenn, mu màtt boroom kër ga wala soxna sa wala doom ya. Wala xaj bu nekk ci ay tool, ñu bàyyi ko fu ne mu am fa accès, fu ne muy traîner, am ñu ñëw ca toolee di jënd ay légumes wala ñuy root, mu màtt ca kenn. Moo tax même buy garder tool nañ ko yeew, parce que xaj liñ ci soxla mooy nay alerter rek. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, beneen bi itam mooy gis nga même xaj su fekkee day sàmm ak jur nga xam ne dagan na, wala muy garder tool nga xam ne dagan na, wala muy gunge ab rëbbkat nga xam ne dagan na, nañ ci moytu xaj bu ñuul, couleur bu ñuul, muy couleur noire. Waaw, xaj bu ñuul moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu bëree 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 bëri. Waaw, daan na wax ne na ngeen moytu xaj bu ñuul, ndax xaj bu ñuul day wane màndargam seytaane. Daan na ko wax de. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alkalbul aswadu min ash-shaytaan, xaj bu ñuul dee leen ko moytu, Ndax seytaane la. Am na foo xam ne sax dane alkalbul aswad albahim du nuqtatayni fa innahu shaytaan. Alaykum bil aswadi albahimi di nuqtatayni fa innahu shaytaan. Nee na dee leen moytu xaj bu ñuul kukk boo xam ne la wër bët ya, mbari bët ya, deru bët ya dafa am ñaari tomb, daa am ñaari tomb yu weex, daa am ñaari tomb yu weex, muy ñaari point blanc. Xaj boobu seytaane la. Kon même yow mi sàmm wut xaj bu lay gardeel sa jur dagan na de. Yow mi am ay tool, baykat bi wut xaj bu lay gardeel sa tool dagan na de. Yow mi rëbbi wut xaj bu lay gunge ngay rëbbi dagan na de. Waaye na nga wut xaj bu weex wala bu jaune wala bu xonq wala yu mel noonu, te moytu xaj bu ñuul. Loolu lu jara bàyyi xel la. Waaw, waaye tubaab yi dañoo àgg foo xam ne ñoom dund bi ñu dund xaj dafa am ci ñoom wàccuwaay bu rëy rëy rëy, dañ ko respecté lool, donte lu jara respecté la. Waaye xaj moom li tax nga xam ne kër taxu koo jóg mooy Yàlla bindee na ko noo xam ne même su nekkul ci kër dina am lu mu dundee. Ndax loo xam ne day lekk médd, bu demee ci mbaaru yàpp yi am lu mu lekk, day rëbbu, mën naa songu fii léegi ak lëg wala pitax wala mu songu jaar wala mu songu laneen. Kooku même boo ko bàyyee ci àll ba day mel ne sax ci lay gën a dundee. Boo ko indee ci kër gi te amuy moyen doo ko dundal. Mais bu dee tubaab yi nag moom xaj budget lañ koy wutal, dañ koo fonk lool, wutal ko néeg di tëddandoo ak moom. Léeg-léeg ñu ne xaj bi dañ koy traité ba nga xam ne du amati benn lor. Waaw, du amati benn lor. Muy lan? Bu lekkee ci ndab wala mu dugal gémmiñam ci pot bi ñuy lekkee wala bool pot bi ñuy naane wala bool bi ñuy lekkee, du am benn virus. Waaye yooyu yëpp man doyuma, doyuma de. Ñoom tubaab yi dañu fonk xaj. Am na enquête yu ñu ci doon def ci benn livre bu ma doon lire, ñu ne États-Unis boo wëree di laaj ñu bëree bëri ne leen waaw, boo yoroon sab xaj mu feebar, nga gis nit ku feebar, kan ngay njëkk a faj? Waaye ñi ëpp pourcentage bi gën a ëpp keroog ca enquête ya dañoo wax ne ñoom de buñ gisee xaj, buñ yoree seen xaj, xaj ba feebar, ñu gis nit, nit feebar, bala ñoo faj nit ka, xaj ba la ñuy njëkk a faj. Ñu laaj leen ne waaw, bu ngeen gisee nit ko xiif ba tëdd bay bëgg a dee, seen xaj xiif ba tëdd bay bëgg a dee, ngeen yor ñam, xaj bi ngeen di njëkk a jox lekk wala nit ki? Ñu ne waaye ñi ci ëpp dañ ne xaj bi la ñuy njëkk a jox mu lekk. Àgg nañ ci sax ba ñu bëree bëri ci tubaab yi, boroomi alal ay milliards la ñuy yor, bu ñu demee ba yëg ne léegi ñu faatu wala ñu ñàkk yaakaar ci seen bopp, ñuy bind testament, lu ñuy wax: bu ma faatoo na xaj bi dond sama alal, na xaj bi dond sama alal. Yooyu nag ñun waruñu koo dund, ndax ñun on est dans un pays pauvre et très endetté. Waaw, réew mi amagul doole.
Léeg-léeg may dégg ñu naan xaj daa am kóllëre, daa am kóllëre, daa am kóllëre. Ma ne leen waawaw, daa am kóllëre de, waaye Yàlla bu mu am rage de. Rage muy ràmm. Ràmm mooy feebar boobu di dal xaj yi ñuy say. Ay su ko amee, yow mi wutoon xaj bi, miinoon ko lool, mu miin la, nga yërëmoon ko, di ko jox lekk yu neex, naan yu neex, di ko raay, yaay njëkk a wuti saw yat ak sa jaasi ak sa yeneen ngànnaay, woo mbooloo mu la sodle, ngeen wër xaj bi di ko karkari, di ko kar, di ko kar. Waaw, ku mu dëgmal rek, ku mu jubal rek, nga ne ko tell ab yat, dóor ko yat wala jaasi wala beneen ngànnaay. Waaw, ngeen di ko paasante, di dóor, di dóor ba xaj bi ne nemmu dee, nemmu dee. Ndax lan? Xam ngeen ne xaj buy say moom, kaneen ku mu màtt rek dalay wàll say gi. Xaj bu amee ràmm, bu amee rage, kaneen ku mu màtt kooko day amee feebar bi xaj bi amoon, muy ràmm gi wala rage wala feebaru say. Waaw, te day yomba màtte nag xaj bu mel noonu. Moo tax nag xaj bu mu dal day boroom day fàtte yërmande ja mu amoon ca xaj ba ak miineel ga ak fonkeel ga. Rey rek moo cay pexe, rey rek, rey rek. Waaw, léeg-léeg da ngay gis ci ñenn ñi nga xam ne ay tubaab lañ wala ñu yore jikkoy tubaab, bu ñu amul doom dañuy wut ab xaj wala muus di ko yar seen kër, di fanaan ak moom ci néeg bi. Ngir lan? Affection wala affinité bi nga xam ne moom lañ waroon a am ci doom, su leen Yàlla wërsëgale woon doom, ñu daal di koy transférer ci xaj bi wala muus bi, di ko xoole comme doom. Mooy ñi Yàlla wërsëgalewul ñu am doom. Léeg-léeg ngay gis Lu mel noonu. Waaye dama naan de loolu bu munta ñàkk day muus day na ci Muusa ci tane def ko xaj. Te xaj li ci gën a doy waar mooy kër gu mu am ci koñ rek, waa kër googa, waa koñ ba dañ leen di xaw a ragal tuuti, dañ naan hii kër gi dugg fi wóorul de. Kër gu mu am ci koñ rek, koñ booba daal wala waa kër googu, waa koñ bi dañ naan ñii daal ay individualiste lañ, ay égoïste lañ, maanaam ñii daal dañu wane ne seenug dund yaataluñ ci kenn. Waaw, boroom kër gi, jabar ji, doom ji, kaneen ku ñëw dañ lay dàq wala xaj bi toroxal la. Mooy kër yooyu nga xam ne soo fa ñëwee ay 2 heures, muy ay 14 heures wala ay 15 heures, 2 heures wala 3 heures ci bëccëg ngay laaj añ, dañ naan la yow lu teewoon nga yëg lu ñu suuraale la ci añ bi. Waaw, mooy kër yu tubaabe yooyu rek. Looloo tax boo bëggee adapté wu ci rythme société bi, da nga moytu yar xaj de bu baax a baax.
Mbokk yi, bu dee muus la nag, muus moom dara nekku ci, muus dara nekku ci, ndax muus moom lu miin la, lu mën a ànd ak doomu aadama la. Yar muus moom dara nekku ci, waaye lii daal nañ ko gën a bàyyiwaat xel. Kon mbokk yi, dañ leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fa la njëriñ yi gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.